Mastawu coono di jaale njaboot bi yëpp. Bëri nañu ci ñàkk ay mbokk, ay doom, ay jëkkër, ay rakk, ay càmmin. Kon ñu ngi mastawu coono ñëpp, di jaale ñëpp. Fan yi tamit feebar boobu feeñ ci yenn mool yi, yenn pêcheurs yi. Ñu ngi ñaanal ñëpp tawfiq ak shifa. Gis nga nag affaire émigration clandestine boobu lu doy waar la, wante dafay feeñal li tubaab di wax symptôme, day feeñal feebar bi, mais moom ci boppam du feebar bi. Feebar bi mooy loolu, mooy li nga wax sànq ci sa question, mooy que réew mi dafa dem ba tëju, ba ndaw yi fatt, dañu fattu ba gisuñu ne mën nañ fee tekki lu am solo. Ay foraatu yu ndaw lañ mën a am yoo xam ne mënu ci sax faj seen soxla, bay nag dañuy faj seen soxla njaboot. Tey ji boo jëlee benn jeune bu am 25 ans, li jaadu woon kay mu war a mën a yore lu ko may mu am soxna, am njabootam, mën a toppatoo njabootam, toppatoo ay waajuram, toppatoo ay mbokkam. Waaye tey jii jeunes yu bari, rawatina nag ci wàllu napp gi, am nañ jafe-jafe parce que napp gi dafa wàññeeku ci wàllu lañ doon mën a napp ak tamit koom biñ ci mën a jëlee. Kon loolu dafay wane ni depuis indépendance daanaka toppatoo ndaw yi ci seen wàllu liggéey dañ ko néewal doole. Donc du rek affaire gouvernement Macky Sall, mais depuis amoon na ay at ni ci temps Ablaye Wade, gis nga bëri woon na fi, jékki-jékki mu xawoon tane. Ñàkkul nag ne affaire Covid bi ni mu mel Europe, xam nga léegi xale yi dañuy joxante information yi, donc ñàkkul xale yi dañ naan léegi ay Espagne, ay France ak yooyu soxla nañu ay jeunes, parce que léegi mag ñu bëri faatu nañ fa, tool yaa ngi fa yaatu, te ñoom xam nga léegi seen askan du màgg, xam nga léegi ñoom ay màgget moo fa gën a bari. Kon dañuy soxla ay ndaw. Ñi fa nekk ay raciste rek ñooy bañ migration normale, parce que bëgguñu yeneen xeet yi ñëw fa. Mais gis nga temps yële Merkel nangu woon na 1 million la indi ci ay Syriens ak ñeneen, mu indi leen Allemagne, parce que dafa xamoon ni économie Allemagne dañ ko soxla. Donte woon sax am na ay Allemands yu jóg xeex loolu, def ay manifestation ne ko bëgguñ fi nii, mu ne leen réew mi daf ko soxla. Mooy wane ni kon Europe soxla na migration. Kon suñu gouvernement yi jàpp naa ci li ñu war a def bokk na ci mooy ñu gën a négocier ak européens yi, parce que dem ak dikk moom lu jaadu la, ba xale yi ñi bëgg a dem d'abord ñu dem ak formation, parce que dem Europe rek pour witt ay mango ak ay pomme, wax dëgg Yàlla man yéene ma loolu suñu jeunes yi. Kuy dem na demaale ak ay formation ci ay filières yoo xam ni boo demee Europe dañ koy soxla, nga mën a liggéey tedd, doo làqatu, doo daw fenn, nga am sa këyit. Loolu lu ñu war a gën a bàyyi xel la, muy migration normale bi déjà régulière. Bu irrégulière bi moom nañ gën a waxtaan ak ndaw yi, waxtaan ak famille yi, parce que tey boo nekkee jeune nga nekk ci kër gi, yoruloo dara wala boog li nga yor mënoo cee faj daanaka lu am solo, dafa am bët bu ñu lay xoole. Te nit ku nekk nit nga, te gor gor la, waaye gor day am ci loo goor, ni ko wolof di waxee. Kon nag nañu gën a def alal ci wàll boobu. Mais tey jii da ngay gis ñu yore réew mi, ngay dégg ay centaines de millions, ay milliards. Mais man ci at yi rek man dama waaru, ci at yi rek boo gisee ñi yore réew mi ci wàllu politique, li ñu jiiñante seen biir ñoom ci ay milliards, mais ñaata la ci alal? Boo jëlee CREI bi li ñu fa tuddoon ci ay milliards, ba ci tamit at yi ministres yi, ba ci président bi ci boppam, déclaration patrimoine am bu la waxee ñaata la déclaré. Ministres yi am na ñoo xam ne sax nanguwuñu déclaré, ba fi ñu toll ni am na suñu déclaré wul foog naa. Ñeneen ñi koo xam ne da nga koy gis nii ci 2 at ñu ne léegi yor na ay milliards, recycler xaalis ci ay immeuble yu jeex du xaaj. Xaalis boobu yëpp laa wax ne suñ ko defoon ci former ndaw yi, def ko ci entrepreneuriat, parce que fi nga war a dimbalee ndaw yi mooy fu ñu mën a amee liggéey. État du joxe liggéey, état ay quelques fonctionnaires lay jël, mais par contre liy joxe liggéey mooy les PME, les petites et moyennes entreprises. Ñooñu nga war a dooleel. Réew yi nga xam ne yëpp fi mu nekk ni ñu ngi avancé, programme yu mel noonu la ñu am, def ci alal bu bari, mais alal bi alalu askan bi la. Mais jël alal bi di ko jox ay fookat wala di ko politiquer wala di ko def ay caisse noire wala di ko jiiñante seen biir. Mais xoolal CSE rek, CSE Mimi Touré bi mu fay dugg moo ko Aminata Tall xuloo nañ xuloo bu metti ci ñaata milliards nga fi bàyyi ak kii. Kon daal suñu alal noonu la daal kii ñaari nit rek ñu bàyyi leen ñuy xuloo ay milliards te yor alal réew mi. Mais kon mi ngi noonu fi mu nekk nii, dégg naa CSE bi rek, je crois que yokk nañ ci budget bi 2 milliards. Wala mais 2 milliards rek am na lu mën a defal jeunes yi. 2 milliards mën nañ ci defar dara quelque chose. Waxuma la nag yeneen milliards yoo xam ni suñ ko compté woon indépendance ba léegi Sénégal, aide yi mu jot yëpp ak programme yi fi jaar yëpp ci secteur yëpp, da nga naan waaw, xaalis boobu yëpp anamu. Kon nañ gën a yitte woo ndaw yi.
Ci seen formation. Am na leneen aussi dinaa ko wax balaa may jeexal ci tomb boobu. Temps yi, programme bi ñu gën a dooleel mooy programme bu jigéen ñi. Jigéen ñi suñuy sœur lañ, waxuma ne buñ leen jàppale, mais fi mu nekk nii, leadership féminin, programme les filles à l'école la ñu war a gën a jàppale, programme les bourses pour les filles. Waaye léegi xale yu góor yi léegi moom daanaka dañ leen a boddi, dañ leen a boddi, bàyyi leen ci mbedd yi ñu taxawaalu. Kon nag xale yu góor yi nañ leen gën a jàppale ci formation, ci jàng ak ci formation professionnelle. Ñu gën a dooleel école formation professionnelle yi, ñu mën a am xëy, parce que secteur bu mën a doon day jékki-jékki rek li xew sur le plan international impacté ko rek. Su ko defee nag kon ka fa doon liggéey dootul mën a am la mu fa doon jëlee ci xéewal. Su ko defee nag xale yi, man lu ma leen di yeddee mooy képp koo xam ni nekk nga ci sa ndaw, xamal ni léegi nga mën a jàng, léegi nga mën a jàng métier, du après nga koy mën. Kon nag léegi li nga mën a dimbalee sa bopp, dimbalee ko sa njaboot, dimbalee ko say waajur, dimbalee ko askan bi, mooy nga jàng li nga bëgg a jàng, wut sa métier, bañ a perdre sa temps, te tam bañ a yàkkamti, te tam na nga gëm te farlu te fagaru te xam ne li nga war a jot di nga ko jot. Lu mu metti metti, laajal ñi fi am ñëpp alal tey, rawatina ñi ko amee ci anam bu lew, dinañ la wax ne yombul. Fu ñu la waxee ni yomb na rek, dañ lay nax. Kon nag bu ñu yàkkamti, nañu wut seen formation, wut seen liggéey. Waaye en même temps dama lay wax nañu mobiliser wu pour laaj ñi yore réew mi, lañ leen war a taxawee, nañ leen ko taxawee. Waaw, loolu yëpp mën na nekk te du doon fitna, du doon violence, du doon dara, mais seen droit la ci ñu laaj askan bi, ñi yore askan bi, ñi yore réew mi, niñ leen war a taxawoo. Ñu bañ a ëppal, dégg nga, ba di dugg ci ay gaal yoo xam ni wóor na ne lii boo rëccee rek suñu borom moo la dimbali. Waaye ba nga ciy dugg xam nga ni lii moom daanaka li ñu gën a miin mooy que ni boo duggee ci gaal gu mel ni daanaka pour nga egg day doy waar. Kooku di lekk sa xaalis daf lay nax rek. Bu ndem ba ci yoon bi, ñoom dañu am yeneen gaal yu ndaw, bu affaire yi amee problème ñoom ñu dugg ci dem bàyyi leen. Waaw, kon ndaw yi foofu laa leen di sensibiliser, nañu gën a farlu, gën a fagaru, gën a formé wu, dégg nga, am tamit dal ak muñ, dégg nga, waxtaan ak aussi seen i mag, waxtaan ak seen i kilifa, dégg nga, ñu yedd leen. Loolu lu ci am solo lay doon. Mais nag problème immigration bi kenn amul solution nii rek. Lu réew mi yëpp, man dama ne s'il le faut sax nañ def assise nationale de la jeunesse. Du rek affaire assise pour la migration, mais de la jeunesse. Jeunesse bi fi nekk nii dañoo réer, donc dañ leen war a tegaat ci yoon. Am na valeur yu ñu leen war a fàttali, am na tamit war nañ leen déglu, wax leen lan mooy seen problème, yenn formation ngeen soxla te da ngeen ko manqué. Jamono day dox. Fi mu nekk nii am na formation yu bëri yu bees yoo xam ne tey Sénégal daanaka duñ ci former ay benn benn ngay gis fi yu ko xam, te am na jeunes yu am xel nekk fii di dox ci mbedd yi parce que kenn boolewu leen ci dara. Nee naa man keroog sama benn waxtaan maa ngi ko doon, ma ne leen même stage sax dañ cee war a tëddee njaaxanaay, mais parce que yaay ministre bi, say cousin ak say nangam rek ñooy def stage sa ministère, loolu sax jaaduwul. Askan bi yëpp ci war a bokk. Donc loolu yëpp daal lu ñu jar na tey ñu mën a waxtaanee assises yoo xam ni particulièrement jeunesse, parce que jeunesse mooy réew, mooy ëllëg. Yal na Yàlla def tawfiq ba ñëpp mën a dégg loolu, ñu waxtaanee ko. Alhamdulilah rabbil alamin, di leen sant encore ci yéen équipe Dakar Soir. Seen liggéey xam naa ni lu bees la, parce que foog naa nit ñi miinaguñ trop site bi, parce que yéen a ngi koy tàmbali, mais noonu la dañ koy tàmbali. Dafa dugg ci li ma wax léegi rek, ay jeunes ngeen, ngeen xalaat ne lu mel nii réew mi soxla na ko, te it gis ngeen ci seen bopp, bëgg ngeen ko, war ngeen ko mën a liggéey. Yal na Yàlla defal leen tawfiq ci ngeen objectif yi ngeen ci am mu raw sax seen njort. Te it xam naa yéen di ngeen bàyyi xel valeur yi nga xam ne moo am Sénégal, niñ koy sàmmee. Du ma mës a yaakaar ni yéen seen site dana dugg ci loo xam ni wala di tasaare wala di xumbal wala di dooleel loo xam ne amul njëriñ ci askan bi ci benn wàll. Yàlla na leen Yàlla musal ci loolu. Beneen bi tamit mooy que li nga xam ni moom laay wax te du ñàkk dinañ ci gën a amaat yeneen waxtaan, mooy tey askan bi, rawatina ñi jiite réew mi, nañu dellu ànd ak seen sago, nañu jiital sunu borom subhanahu wa taala, nañu wormaal askan bi, bu ñu nangu àddina nax leen ba ñu wor askan bi. Képp koo xam ni yaa ngi wor askan, sa mujj du rafet boo tuubul génn ci balaa ngay faatu. Beneen bi dinañ ko waxtaanee xam naa beneen yoon incha allah, Nañ gën a defaraat diggante sëriñ si, kilifa diine yi ak ñi nga xam ne ñoo yore réew mi, ndax Sénégal moom Yàlla daf ñu baaxee muy réew moo xam ne islam mi ngi fi depuis 10 siècles. Kilifa diine yi, lépp lu fi baax tey ci réew mi, li fi des te di lu baax, ci kilifa diine yi lañ ko jàngee. Kon nag képp koo xam ne bëgg nga defar réew mi, war nga gën a bàyyi xel le patrimoine islamique, les enseignements des chefs religieux. Mais nekk fi di leen jéem a nax ak di jéem a làqu seen ginnaaw te yaa ngi doxal leneen, yaakaar ni ay dem ci sëriñ si defal ma ñaan rek mooy sa diggante ak ñoom. Déedéet, sa diggante ak ñoom mooy bàyyi leen xel, jox leen seen wàccuwaay, lañ lay jox ci ay orientation, ci ay digle, nga taxaw ci sa kéem kàttan, parce que duñ la digal lu Yàlla gërëmul, duñ la digal loo xam ne du njëriñu askan bi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.